Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Normal, mais que Matar Ba def na li mu war a def. Pour man war na mën a indiwaat beneen changement, ñu xoolaat beneen xam beneen, waaw, ñu xoolaat leneen daal. Pour man c'est ça quoi, parce que Matar Ba def na li mu war a def yëpp, c'est ça quoi. Ñu bàyyi ko mu xoolaat leneen, ñu indiwaat keneen tamit mu xool lan la, waaw, man-manam daal, c'est ça.
Di wax ne ñun moom ay jeunes lañ quoi, te dañoo bokk si réew mi, mooy loolu quoi. Te buñ gisee loo xam ne nii doxut suñu réew, daf ñuy metti quoi, daf ñuy metti. Am na loo xam ne nii dafa naayisut, parce que koo xam ne Matar Ba moom liggéeykat la, liggéeykat la. Amul benn ministre bu ñuy jig bu gën a bu mooy ko moom. Ministre yi fi jaar yëpp defuñu fi dara. Ministre des sports yi fi jaar yëpp lekk suñu xaalis lañ fi nekkee, mooy loolu. Buñ leen joxee pour ñu defar ay stade, ñu lekk suñu xaalis, duñ ñu jariñ tous. Kii nag digg na liggéey, liggéey indi ñu Coupe d'Afrique, lu nekk mooy ñu ko yóbbu ñu mondial ñaari yoon. Am na loo xam ne dafa naay sut. Macky Sall li mu def du yoon, da ko waroon bàyyi mu dem liggéey, dem mondial liggéey, mën na am sax mu nekkaat chance am. Am na loo xam ne dafa naay sut. Comme fal kenn xamu ko, xam amu kenn xamul lu mu mën a indi Sénégal wala dara, kenn xamu ko, kenn xamul fu mu, kenn xamul ne sax na mas naa yor ASC wala mu yor ab kii wala mu yor ab équipe championnat. Dafa am loo xam ne dafa naay sut. Macky Sall na bàyyi nit ñi nga xam ne dañuy liggéey, mu leen jël di leen yóbbu au frigo, na bàyyi loolu. Ñi war a liggéey na leen bàyyi ñu liggéey, ñu liggéeyu ñu mu teg leen nele. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci gouvernement bi di sàcc ay alalu askan wi dong lañ fa nekkee, liggéey ñu def ñu dara.
Mais Matar Ba xaaruñu ko woon pour mu dindi poste bi mu nekkoon, parce que poste bi mu nekkoon, xam nga, def na li mu waroon def lépp. Am na ay projet yu bees yu mu waroon a defar, ay stade yoo xamante ne bii amoon na ay Diourbel ak yenn dëkk yi, ay Demba Diop, mi ngi woon si ay travaux normal, mais dañ xëy xëy gis mu dindi ko, kenn xamul lan moo tax pour moom mu dañ, comprendre ñu quoi.
Si dëgg la, waruñu ko woon folli, parce que boo xoolee tey équipe nationale, boo xoolee même ba ci basket bi, boo xoolee ñu ngi def ay preuve, comprendre nga? Coupe d'Afrique ñu ngi nii jël ko, ñu ngi nekk champion d'Afrique ba pare ñu ngi qualifié coupe du monde. Kon loolu du lu ndaw. Te xoolal ñaata équipe Afrique tey ñoom ñoo bëggoon qualifié, ñoo bëggoon dem coupe du monde, mënuñu ko. Ñaata équipe africain ñoo doon xëccoo coupe d'Afrique? Ah, ñun Yàlla dogal tey ñu jël ko ci suñu njàmbaar ak suñu ndimbalul Yàlla, comprendre nga? Kon donc loolu noonu doo ko am ba pare nga jël nga ne da ngay def changement, loolu mënta nekk, mënta nekk, parce que nit ki li ngay def mu lay jik, comprendre nga? Da ngay continuer ci loolu ba ngay gis loo xamante ni carrément mënutoo cee wéy, nga door a def changement. Mais li mu def nii waru woon def, xaw ma nag lu ko ci dugal quoi, mais jàllut daal, mënoon na ko bàyyi noonu.
Waaw, ñun moom gouvernement bi dañ ciy fal mooy genre ñu population bi ñu jàppale leen si dund bi, dund bu seer bi, xam nga, jàppale leen si loolu noonu ak mbënn bi, inondation yi. Mais faluñu si nit, da ngay gis kun fi fal sax, après say mbokk ñëw di jubilé, genre yooyu noonu, comme genre yow faluñu la pour nga liggéey, pour yow say mbokk tekk na wala yoon noonu. Mais ngi leen di xaar si ñu liggéey dëkk bi, liggéey Sénégal, parce que il est temps pour ñu liggéeyal ñu Sénégal, waaw.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.